Salaamaaleykum gars yi, ku nekk Faramareen, déglu ma bu baax. Wally Seck, accident bi nga xam ne moom la def Maroc, Casablanca, concert bii jàll, ma wax leen nu mu demee. Wally ba mu tëggee ba pare, da doon ñibbi otelam, dugg ci otom, benn oto moo ko dam, mbëkk seen oto, mu def accident. Dafee wu ko ci concert bi de, déedéet. Ba Wally tëggee ba jeexal di dem otelam la ko dem mbëkk leen, mu def accident. Ki mbëkk Wally Ballago Seck nag dafa daw. Mais affaire soxor yooyu pour lan la? Kenn xamul lu ko def ba tey nii, kenn xamul kan moo ko def. Yaa ngi dégg? Mais nag mi ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Almeria dina am le 14, incha Allahu rabbi. Le 13 Barcelone du ko tee am. Wally mi ngi sant Yàlla bu baax. Sénégalais soxol, mais Faramareen bi kenn du ko tee dem. Cottu ndeyam mënu leen ko ci Wally, lëfal ndeyam mënu leen ko ci Wally Ballago Seck. Dañ koo mbëkk Maroc, Casablanca, concert bi ba mu jeexee muy dem oto lem, oto bi dab ko, mbëkk ko, mu def accident ba pare ki ko mbëkk dafa daw. Xool leen joosu jëf ju ñaaw, xool leen jëf ju katt ndeyam boobu. Mi ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, man la Adama Boss Day Negri. Dama ñëw pour wax leen ne leen Wally Ballago Seck mi ngi ci jàmm, mi ngi sant Yàlla bu baax. Moom dara jotu ko, mi ngi si jàmm, mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax baax. Dara lu garaaw amu fi. Waaw, lii xew xew na, dara lu garaaw amu ci, mi ngi sant Yàlla. Du tee ay programme am day continuer. Je vous donne rendez-vous, incha Allahu rabbi, le 13, le 13 août bii, 13 août Barcelone, le 14 Almeria. Képp kuy Faramareen, daralal sa xel te xam ne Wally Ballago Seck jàmm rek lay am. Wally Ballago Seck jàmm rek lay am ak salaan, le centre du peuple, ku dàq way Sénégal. Micro boo ma ko dénkoon, 37 micro, 42 radiateur, nga tiimale ma ko, ma ne la Wally Seck dàq way ci àdduna bi. Le centre, le meilleur, le meilleur des meilleurs des meilleurs des meilleurs, Wally Ballago Seck. Le 13 mai, incha Allah, août, astaghfirullah, le 13 août Barcelone, le 14 août Almeria. Ñu ngi leen di jox rendez-vous, gars yi, préparé leen ko, incha Allah.